Fekkee abonné go, cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii. Soo cliquer ba pare, gis nga am na cloche bu génn ci côté bi, nga cliquer tamit cloche bi. Soo ko cliquer, gis nga ñetti cloche mooy génn, nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii. Soo ko defee, abonné nga ci canal bi, activé nga notification yi. Lan moo ci des bala ngaa dem? Muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw, nga cliquer ko, wane ni aimé nga vidéo bi. Te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen suivre site internet bi di Baol 24 TV. Tey nag ñu ngi fii ci Saam Boqantul Mubarak, ci daara Serigne Abdou Lahad Dieng, jàkkaarloog jumaay Afrique du Sud ji. Ñu fekk ko fi muy borom xam-xam bu Yàlla baaxal, taalibe Serigne Saliou, jànge fële ci Xelkom Daaru Salaam, muy yëngu ci wàllum ñaan. Bu ko defee rek ñu fas yéene waxtaan ak moom, mu leeral lenn ci li nga xam ne mu ci lay yëngu. Sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaare la bu baax, di la jox kàddu gi rek nga nuyoo ko auditeurs yi ak auditrices yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, yéen ñi seetaan ci seen site bi. Di leen nuyu baax, di leen siyaare, di la delloo am nuyoo yow sëriñ Cheikh Mbaye bi nga xam ne yaa fi ñëw. Di am lenn ci xam-xam yoo may laaj. Ñu wax ci suñ kem kàttan rek li ci xam.
Waaw, sëñ Abdou Lahad, ñu bëggoon a xam xam-xamu asraar, maanaam ci yenn xeet nga ci yëngoo, ci maanaam léegi jamonoy léegi ji, ci cadre ci néegu sëy yeeg, bëgg am bayre, bëgg ubbeeku, genre yi xam-xam yu demee noonu yépp rek, bu ñu bëggoon a am leeral, yow ci yan xeet ngay yëngu, ci ngay gën di yëngu daal.
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla wàllum lasaraar dinañ ci yëngu, ndax Yàlla dogal na gëstu nañ ci ba am ci luñ ci xam. Am na luñ ci xam daal ci wàllum lasaraar. Lasaraar nag boo ko déggee mooy xam-xam yi ñuy wax xaatim.
Xaatim.
Moom la ko olof yi wax xaatim.
Xaatim.
Xaatim, waaw. Sayxul asraar daal. Moom nag dañ koy jàng xam ko. Nit ki xëy na am na beneen yoon woo xam ne mën nga see jaar di ñaan, waaye nag am na yoon woo xam ne boo bëggee mu gaaw, dafa am xam-xam spécial am boo xam ne moom la ñuy wax sayxul asraar.
Cheikhul asraar.
Muy xam-xam boo xam ne xam-xam biddiw lay doon.
Biddiw.
Ak wàllum xaatim, comme ni ñu ko faral di ni ko olof di waxee rek, xaatim. Xaatim daal lañ ko xam.
Waaw.
Xaatim yi nag daa bëri ay façon. Doomu aadama bi faaw nga xam biddiwam boo koy seet, boo koy liggéey, boo koy ñaanal. Faaw nga xam rawxaanam, faaw nga xam biddiwam. Biddiw doomu aadama nag, bët set bis bi dana ci ñëw lu man ñaari yoon.
Biddiw bi.
Biddiw bi doomu aadama. Ndax bëccëg gi dana ci ñëw, guddi gi dana ci ñëw. Nit ki nag bala nga ko ñaanal faaw nga xam biddiwam, waxtu bi ñëw ak waxtu bi muy kii loolu. Ndax bokk ci sarti ñaan. Te it so doomu aadama boo gis rek am na biddiw. Tey day daw ci 24 heures yi. 24 heures yi mooy bis bi.
Waaw.
Ci lay daw, muy guddi ak bëccëg, boo ko boolee mooy 24 heures. 24 heures yooyu nag nit ki am na ci biddiw boo xam ne am na biddiw ci guddi gi, am biddiw ci bëccëg gi. Mooy nit koo xam maanaam bis bi mu juddoo, xam turu ndeyam, mën nga koo adat ba xam maanaam lan mooy biddiwam ak lan mooy rawxaanam. Yooyu da ci am solo. Faaw it nga xam rawxaanam. Rawxaan boo ko déggee mooy li ñuy wax tabiya kii, mooy li ñuy wax maanaam fi ngay jaar ba man koo ñaanal daal. Rawxaan nag buñ ko waxee du caaginu ay luy dox la wala yu demee noonu. Rawxaan moom mooy loo xam ne ci ngay sukkandiku ba mën a ñaanal ki ngay ñaanal. Loolu moom la ñuy wax. Bu dee tabixa nag mooy nit ki ni mel mooy tabixa. Nit ki benn mu yor jikkoy suuf wala jikkoy ndox wala jikkoy sawara wala jikkoy ngelaw.
Ngelaw.
Doomu aadama boo gis rek.
Mooy rab.
Ñeent yooyu, waaw. Déedéet, ñeent yooyu mënta ñàkk ci moom. Benn mu yor jikkoy suuf, wala mu yor jikkoy ndox, wala jikkoy ndox, wala jikkoy ngelaw, moom la ñuy wax tabixa.
Tabixa, waaw.
Nit ki nag bàyyi foofu it moom it bala nga ko ñaanal foofu it war nga koo xool bu baax a baax baax, xam ba xam Lu mel ni boo doon seet diggante ñaar ñoo xam ne dañoo war a sëy, wala diggante ñaar ñoo xam ne dañoo war a bokk liggéey ab société liggéey ci, te buñ ci liggéeyee seen biir dana dëppoo.
Ba xam ban la ci.
Boobaa da ngay xool seen tabixa ba am dëppoo na am de. Comme ci misaal, bu fekkee moom tabixam ndox la kii ngelaw la ak sawara, boobaa ñoom boo seen ñaari kii dëppoo na.
Dëppoo na.
Waaw, dëppoo na, waaw. Fekkee Fekkee ndox la ak sawara, boobaa ñoom ñaar dëppoo.
Bu dee ku jigéen ki ngelaw la. Dëppoowul, da koy fay.
Ndox ak sawara moom fay rek moom lañ jax. Bu dee ngelaw ak sawara nag moom tàkk rek.
Tàkk rek.
Waaw.
Bu dee ndox ak suuf it moom baax na.
Waaw, ba tey ba baax na, waaye bee daa gën a baax. Waaw. Kon yooyu daal da ci am solo. Yooyu daal nit ki balaa mën a ñaanal nit ki, faaw mu xam rawaxaanam, xam tabixam, xam biddiwam fi mu ci taxawee. Donc ndax biddiw yi day dox diggante guddi gi ak bëccëg gi. Nit ki boo ko dàkkee biddiwam ci bëccëg gi rek, boo ko gisul na ko dàkk ci guddi gi. Boobaa nag ci ngay sukkandiku xam biddiw ba fa mu toll. Ndax xam-xamu la la faaw nga am xilmul falak, li ñuy wax xilmul falak faaw nga xam ko ba jàng ko. Xilmul falak mooy biddiw yi.
Biddiw yi.
Biddiw yi ni muy dox ak ni muy toxa, ay manaasil yi ak yu demee noonu. Yooyu moom lañuy wax xam-xamu falak. Yooyu nag day doon lu am solo loo xam nit ki balaa dugg ci wàllum ñaan rek Waaye baas bi nag mooy ragal Yàlla gi.
da ko war a xam.
Boo xamoon yooyu yëpp mag te ragaloo Yàlla moom, taqullaaha wa yuallimukum la suñu borom wax, da ngay ragal Yàlla ma xamal la, ma xamal la loo xamutoon. Kon baas bi li may dénk sëriñ ñaan yi daal mooy ragal ci Yàlla. Lépp loo def nga jiital ci suñu borom. Te ñemee jaamu Yàlla bu baax a baax ak si turu Yàlla yi.
Dëgg la.
Yooyu da ci am solo daal.
Ah, ñu gis ne xam-xam bi nga xam ne ci ngeen yëngu, mu bari ñu ci yëngu lool, waaye daanaka ñoom su ma ci gisee daal lu baree bari xaalis lañ ci gën a jiital. Tey nga woo nit ki ne ko damaa bëgg nga defal ma benn ñaan, Yàlla dogal mu ne la jox ma, mu laaj la loo xam ne si nii lam lay laaj rek daanaka boo ko joxoon ndaw si nga xam ne moom nga séqal, yaakaar naa ne seen diggante mën naa neex. Léegi yow loolu ngay lan ngay wax ci yooyu noonu tey?
Waaw, loolu mooy li ma la wax léegi rek, mooy wàllum ragal Yàlla rek. Mbir moo gis boo ci lalee ragal Yàlla rek ak def xool ci sa diggante sa borom, yu baree bari bari da nga ko bàyyi xel, ndax nit ki soo koy ñaanal xañ na ñaan moom dagan na moom nga weexal, ndax da nga bàyyi sa liggéey bépp ngir ñaanal ko te dagan na. Kon bu boobaa kon nga xool lu jaadu. Waaw, laaj lu jaadu, bañ koo lor daal. Maanaam bu mu la lor yow bu ko lor. Waaw, ku nekk daal maam yóbbu àqam daal da ci am solo lool. Ku nekk xam nga xam àqam nga def ko da ci am solo lool. Waaye nag amaa yenn laaj yu bari yu demee noonu, wala ngay wax loo xam ne day leer na li ngay wax mënoo ko wala defoo ko, loolu it dara àdduna jëru ko. Moom daal jar na sonn daal, ndax ñaan moom dañ ko war a sonne daal. Waaw, jar na tëju weer, da ngay gis koo xam ne dañ koy ñaanal lu mat weer te aju ji sax mën naa bañ a faju. Maanaam daal faaw nga def ci itte daal ba li ngay ñaan saa borom def ci tawfeex. Waaye nag li ci jiitu moom mooy taqwa, ragal Yàlla. Moo ci am solo moom.
Ñu mel ne ay xeeti jaaroog saar yu ubbeeku yeeg saar yu demee noonu, da nga ciy faral di yëngu wala?
Waaw, yooyu yëpp insha allahu taala dañ ci liggéey, ndax am na lu ñuy wax xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan mooy li nga xam ne moom la yontu Yàlla Suleymaan yoroon. Secret bi nga xam ne moom la yoroon di suñ borom tàggatal ko jinne yeeg rab yeeg njanaaw yeeg ak ngelaw yi, ba ci ngelaw yi sax suñ borom da koo tàggatal. Wax nañ ne loolu ab jaaro la woon boo xam ne secret bi ci la nekkoon.
Ci jaaro
bi. Ci jaaro bi yontu Yàlla Suleymaan. Loolu la ñu waxoon, ndax jaaro bi sax am na bi saytaane fexe ba sàcc ko. Mu ko sàccee am daa toog fa Suleymaan daa toog di def la Suleymaan daa def, waaye mujj gi daa dem ba mujj ñu détourné ko, xam ne kii du Suleymaan, da koo sàcc. Waaye du Suleymaan. Kon jaaro boobu jaaro bu am solo yooyu nag Yàlla dogal na am nañ ci secret bu kéemaane kéemaane boo xam ne moom wax dëgg Yàlla moom ñi ñu ko defal ñëpp Yàlla gis nañ ko.
Gis nañ ko.
Fekkee da ngaa bëgg liggéey wala nga bëgg nit ñi sopp la, wala nga dëgg bëgg am bayre ci nit ñi, wala bëgg kaaraange, yooyu yëpp am nañ ko ci wàllu jaaro boobu, te du doon lu dara lu ndaw lay doon rek. Waaw.
Macha allah, kon ñoo ko déggandoo ba tey ñu ngi fii Sam Mokhtar Moubarak ci daara Sëñ Abdou Lahad Dieng, muy def xam-xamu asrar, di ci dimbali ñi nga xam ne ñooy jëflante ak moom. Sëñ Abdou Lahad, képp koo xam ne bëgg na jëflante ak Sëñ Abdou Lahad, fan lay jaar ba mën a jëflante ak moom?
Waaw, man de képp ku bëgg jëflante bu jaaree ci sa numéro rek, boo joxee sa numéro, bu bëggee jokkoo man mën na maa jot ci lu gaaw insha allahu taala. Bu jokkoo man daal mën na maa jot, waaw.
Ci 76.
Nit ki boo waaw mën ngaa wax numéro bi.
Waaw, kon mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan rek, képp koo xam ne bëgg nga jot Sëñ Abdou Lahad Dieng, waaw, boo jaaree ci numéro téléphone boobu 76 512 13 11, wala ba tey nga woote ci 76 267 13 11, numéro yooyu yëpp boo si jaaree rek incha allahu taala di nga mën a jot ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Lahad Dieng. Maanaam yow bis yëpp ngay seet wala daa am bis yoo xam ne si ni tey ku ñëw dina la fekk?
Waaw, da ci am bis yoo xam ne moom nag moom dama ko ñaare bisi alxames yi ak ajuma yi daal.
Ak àllarba daal ak altine, yooyu moom danaa ko mën di liggéey, waaye yi des yëpp moom dama koy xaw a occupé, ndax damay am ci yeneen yu may nekk yoo xam ne liggéey bi da ko laaj moo tax.
Dëgg la.
Ak daara jeeg yu demee noonu.
Dëgg la.
Looloo ko yor, waaye képp koo xam ne daal am na aajo ci yu demee noonu, lépp luñ ci man, insha allahu taala dees na ko faj. Te Yàlla rek la ñuy ñaan nag. Ndax ñaan day doon loo xam ne moom faaw nga jox ko àqam. Daa am suróot sart yi faaw nga jox ko. Ndax nit ki boo koy ñaanal du caaginu da ngay jekki-jekki rek gis ko nii ne ko dama lay ñaanal, ndax faaw nga xam turam, xam turu ndeyam, xam tabixam, xam rawxaanam, xam biddiwam, doo ko mën a ñaanal. Ndax xaatim bi ngay dagg, Yàlla dogal na ci ngay dugal turu Yàlla yi. Ci ngay àdd turam dugal ko ci, boole ko turu Yàlla woowee. Woowee ngay liggéey nag. Boo toogee ba guddi nag, yaa xam heure bi nga koy liggéey, heure boobu nga koy liggéey. Te du caaginu heure bu nekkee lañ koy liggéey, ndax daa am waxtu yu ñu ko war a liggéey, ndax faaw nga xam biddiwam ban heure lay dox. Bu boobaa ci nga koy war a liggéey. Boobaa moom bu ci Yàlla àndee nga xam ne yow def nga li nga war a def, li ci def nag Yàllaa ko yor. Insha allahu taala aajo jooju ñaan saa borom dana ko def. Lu mel ni dugg xalwatu yi noonu rek la demee. Waaw, dugg xalwatu yi noonu rek la demee. Nit ki bu fekkee daa am aajo ju tar joo xam ne ji mënta ñàkk, wala mu bëgg ak pal, wala mu bëgg maanaam kaaraange, wala mu bëgg ak falam yokk, wala mu bëgg kenn bañ koo folli ci bërëb bu muy liggéeyee, mooy kasaay ko noonu rek lay demee. Da ngay fexe ba xam turam, xam turu ndeyam, wala nga xam bidiwam, xam rawaxaanam. Boobaa nag xaatim ba ngay dagg nag moom nga koy liggéeyee. Bu ko defee bu ko neexee mën na koo sangoo xaatim ba, li ci des nga ba ko fi. Bu ci neexee mën na koo suul, bu ko neexee mën na koo takk. Ñett yooyu moo ci am. Yépp nag moom day laaj xam-xam, xam-xam bu xóotu xóot la boo xam ne xam-xam bu yéeme la daal. Waaw, xam-xam bu kéemaan la boo xam ne dafay yàgg te cosaan la fi.
Mu mel ne jamono ji dañoo toll si jamono yoo xam ne jigéen ñu baree bari dañuy tëju ci të am doom, sans demee noonu, nga xam ne dañuy sëy lu yàgg, dañuy taxaw, maanaam duñ mën a am doom. Sans demee noonu, est-ce que dañ ciy faral di yëngatu?
Waaw, ci kàttanu Yàlla de, insha allahu taala, yooyu am nañ ci ay tegtal ak secret, te it am nañ ci ay anecdote daal, ndax am na kilifa gu mag goo xam ne xam naa damay bañ a tudd turu fii. Waaye ñëw na fii, soxna la, jigéen la, ñëw na fii ndeysaan, wala loolu da koo gaaroon, waaye bi mu ñëwee ndeysaan, bi ñu jëflantee ci kàttanu Yàlla fi ne nii ba léegi daanaka yara daal sax da mën naa ne da ko def. Te ki may wax médecin la, sage-femme la. Ki may wax ci boppam sage-femme la moom, waaye Yàlla daa dogal loolu da ko natt woon, waaye ba léegi nii may wax yow, bu fekkee dégg na ma, suñ borom daal defal ma koy tawfeex wax dëgg Yàlla boobu mi ngi sant boobu ba léegi. Ak ñeneen ak ñeneen ñu bokkut ak ñooñu, ñoo xam ne mënu ma leen tudd fii. Waaye nag da ci am yoo xam ne moom deesu ko yi, waaye day loolu moom Yàllaa ko yor. Waaye nag faaw nga am na tegtal yoo xam ne boo ko defee, Yàlla mën na la ci suturaal bu neexee Yàlla, insha allahu taala.
Bu dee ay góoru néew kàttan nag, sans demee noonu nag?
Ah, yooyu ba tey am nañ ci tegtal, ndax néew kàttan moom yu ci bari ñaari rab dana ko waral, rab dana ko waral, te it ak xeet lekk yu bari yi dana ko waral. Waaye am nañ ci tegtal yoo xam ne ci reeni déem lañ ko defee, déem.
Déem.
Si déem lañ ko defee, am nañ bind boole ko moom, bu ko jëfandikoo insha allahu taala moom du fekkoon ku néew kàttan la, dana wér te dootu ko defati, te dootu ko dalati bu so ci kàttanu Yàlla.
Kon rek ko defee ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ba tey site internet bii di Baol 24 TV, ñi ngi fii ci Sam Mokhtar Moubarak, ci kër jàkkaarloog jumaay Afrique du Sud ji, ci daara Serigne Abdou Lahad Dieng, muy def ay ñaan yu am solo rek. Képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak moom, mën nga jaar ci numéro téléphone yooyu ci écran bi, ci 76 612 13 11, wala nga woote ci 76 267 13 11. Numéro yëpp boo si wootee rek dana la mën a tegtal ba nga mën a ñëw jëflante ak moom ci njëggu xéewale. Waaw, bu ko defee si Abdou Lahad rek nga joxe kàddu gu mujj gi ak képp koo xam ne rek yitte woon na la.
Wàllum cat Wàllum catit ak kaaraange.
Cat ak kaaraange.
Cat ak kaaraange ubbeeku. Yooyu am nañ ci tegtal.
Am ngeen si tegtal.
Ak koo xam ne dafa toll diggante te suñ borom bëgg suñ borom musal ko ca ba mu jàmm, wala koo xam ne saa bu ëmbee rek ëmb bi day yàqu. Yooyu am nañ ci téere yoo xam ne dañ ko jox, ak téere bopp it am nañ ko. Ak loo xam ne boo ko bindee ci ginnaaw xale, xale ba du mooy Yàlla. Dafee muy faatu, suñ borom dana ko aar daal ba du mën a mooy Yàlla. Loolu it am nañ ko. Ku mën a doon daal, soo ko kiyee rek, suñ borom dana ko ci defal tawfeex ak ndam. Ak yeneen ak yeneen, koo xam ne saytaan da koo jàpp. Ba tey it am nañ yooyu. Yooyu am na fi. Ba tey diggante boo xam ne dafa xaw a ñagas, diggante ñaari way dencante, wala kuy bëgg soxna yu demee noonu, ak koo xam ne soxna da koo të, ak koo xam ne jabar maanaam jëkkër da koo të, kooku it am nañ ci ay kii yoo xam ne boo ko sangoo, cànga yoo xam ne bis boo ko sangoo, Yàlla dana def tawfeex balaa yàgg suñ borom dana defal ndam ca loolee ngay sàkku. Yooyu daal bari na fi lool ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu su ko wax. Képp koo xam ne woo na ma daal, aajo joo yor, insha allahu taala bu fekkee mën nañ ko des na ci def suñ kem kàttan. Ci kàttanu Yàlla.
Képp koo xam ne amante na ak yoon kii nag bu mu war a wujji ci yoon, saafara soosu am nga ko?
Waaw, loolu moom am na fi bu wér a wér a wér. Moom ci daal lañ koy def rek insha allahu taala. Képp koo xam ne daal yoon daa amante yow, wala ñu war laa woo, wala ñu audit ba war laa jàpp, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee am nañ loo xam ne téere boo xam ne bu ñu la ko joxee kenn du la woo. Te yooyu it am na ci ay firnde yu baree bare bare. Boo wala nga am ak kenn nit tam tooñ la te ëpp la doole wala sax ñu kii la. Soo taxawee ca tribunal ba loo wax moom la siis ba di gëm. Waaw, loolu moom am nañ ci kii yoo xam ne sax tax koo demee noonu.
Macha Macha allah. Kon daal bu ñu déggee sa wax dafa mel ne yaa naan li nga wax li nga waxul moo ëpp. Kon yaakaar naa ne képp ku waaxu ba agsi rek yaakaar naa lu si baree bari dana gën a leer si yow. Comme lii moom benn kii la, benn kii bu ñu doon wàll la rek.
Waaw.
Waaye yaakaar naa yi si biir moom te waxoo ko sax.
Waaw, dañuy am yoo xam ne nag moom deesu ko bi ndax dañ koy dem. Wa fil umuuri maa laa yubayyin. Ak tawat joo xam ne lu mel ni biir bi metti. Biir bi metti ba solal borom lool, des na ci saafara insha allahu taala. Ak it maanaam koo xam ne dafa kii daal, dafa dañ koy wax ay rab da koo jàpp. Waxoon naa ko sànq.
Rab, waaw.
Wala saytaane. Wala ku bëgg kaaraange, rawatina kaaraange. Am na kaaraange loo xam ne nit moom, kaaraange loo xam ne ci xeeri tiim yi lañ koy defal, moom dañ koy sangoo, du lu ñuy takk, du lu ñuy naan, benn yoon nga koy sangoo. Bu Yàlla dogalee nga def ko ci kàttanu Yàlla, lépp lu bàyyi ko ci Yàlla du man ci yow dara. Loolu ñi may dégg xam nañ ko. Xeeri tiim lañ koy defaree.
Xeeri tiim.
Boo noppee nga fab ko sangoo ko. Ci kàttanu Yàlla. Képp lépp lu mu mën a doon. Lu nut loo xam ne Yàlla dogal na ko wala lu noonu du man ci yow dara. Lépp loo xam ne daal doomu aadama da koy def ci lor wala saytaane wala jinne wala rab. Loolu moom dara fi bàyyi, dara fi teg. Insha allahu taala. Kat waaw, lu wér a wér a wér loo xam ne ci mag ñi la bàyyi ko. Te lu yomb la it. Loolu it amees na ko. Képp ku ko soxla it bu su ma wooyee mënees na jël, mënees na jël. Bu la neexee bul takk, bul naan, bul sangu. Loolu rek boo ko defee doy, dana doy kaaraange waris lépp. Insha allahu taala.
Jaajëf. Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gi mujj ñu ngi sant baax baax, di la sant baax ci dikk gi nga dikk fii. Man sax yu mel nii xañ na daw ma ko faral def. Waaye ku mel ne yow boo ñëwee demee interview bi wax dëgg Yàlla bëgg nit ñi jariñu ci moo tax it, ndax ñu bari dañ ko ëppale, waaye wax dëgg Yàlla yu mel nii sax moom dama ko xaw a moytu daal. Waaye nag xam-xam moom tasaare ko wàññiwul daal.
Xeeti sunguf ak yooyu dañ koy da nga yëngu ci côté boobu la.
Waaw, sunguf dañ ciy yëngu bu baax. Waaye nag day ànd ak Alxuraan, Alxuraan lay àndal, Alxuraan lañ koy liggéey. Sunguf si boobu façon boo xam ne ci lañ koy wute. Noonu nga mooñ ko boole ko am loo bind boole ko moom Alxuraan. Waaye moom gaaw na ci wàllum ubbeelu ak lu mel ni wàllu cat, lu mel ni wàllu wërsëg yu demee noonu daal. Baax na ci lool ak ay parfum yoo xam ne.
Parfum yi.
Ñaare booy liggéey wala booy liggéey du dara ci nga koy kiyaale.
Ci nga koy boole sunguf si.
Waaw, ci nga koy boole sunguf
nga xam ne kon daal wute na ak yeneen sunguf yi may faral di gis.
Yàlla tubaarkàlla moom sunguf si moom bos boo ko laalee doy na waar daal, kéemaan la daal. Ñu ko xam daal xam ne wàllum kuy commerce rek, wàllum kuy yëngu ci wàllum bay rek ci mbooloo yi demee noonu. Bari na ci lool wax dëgg Yàlla. Moom baax na daal.
Ku xëccoo ndombal tànk ak yooyu it.
Yooyu it ba tey am na fi insha allahu taala. Ak koo xam ne daa nekk ci bureau ñu koy xeex mu bëgg faa doon kilifa. Insha allah am na téere bu ñuy liggéey boo xam ne bis bu ko defee ci biir bureau ba dafay nekk ba mu soob ko rek mënu faa jógee. Waaw, téere boo xam ne bis bu ko nekkee li fekk téere baa ngi fa rek moom dafay nekk.
Te yow yaay liggéey loolu?
Maay liggéey loolu insha allah ci kàttanu Yàlla. Foo nekk it bëgg faa ràññeeku lool, ñu bañ laa rusloo ci mbooloo. Yooyu it am nañ ndomba goo xam ne bis boo ko takkee kenn du la rusloo ci mbooloo. Te mbooloo moo nekk yi da ngay mel ni weer ci biir bidiw. Ci kàttanu Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy dem ci mbooloo yi ak ñi nga xam ne dañuy amee ay responsabilité. Yooyu moom day baax ci ñoom lool ndax dañ lay respecté loo waxit ñu ànd ci. Ñi lay contre daal du bari, képp ku la contre daal damaa yaakaar day rek. Waaye ñi lay contre daal du bari insha allahu taala. Ku la contre dina ko nëbb.
Macha allah.
Insha allah.
Macha allah. Waaw, ba tey ñoo ko déggandoo, ba tey ñu ngi ànd ak Sëñ Abdou Lahad Dieng. Ba tey ñuy laaj rek Sëñ Abdou Lahad, wàllum listixaar ak ñoom seen yooyu dañ ci faral di yëngatu moom itam.
Waaw, wàllum listixaar yi dañ ci yëngu bu baax insha allahu taala. Moom fekkee da nga bëgg ñu listixaaral la, dañ koy fanaanoo.
Fanaan.
Dañ koy fanaanoo, buñ ko fanaanee bu ñu xëyee suba wax la li nga xam ne moom lañ gis ci kàttanu Yàlla. Waaye ay seet ak yooyu sax xam nga ay tënk yooyu moom duñ ko def, waaye nag listixaar daal nga xam ne dagan na moom dees na ko def.
Moom ngay def yow.
Bu ko defee daal tëdd insha allah suñu borom wan nu li muy wan.
Lu mu ñu wan ci yow rek ci kàttanu Yàlla ñu wax la ko.
Ñu wax ko ko.
Bu fekkee daa aajo ay ñaan ñu def wax ko, bu fekkee lu mu aajo daal, lu mu leen gisal daal danañ la ko wax. Ci kàttanu Yàlla, waaw.
Baax na, jaajëf. Waaw, ba tey rek ñi ngi àndaat ak Sëñ Abdou Lahad Dieng fii ci diwaanu Saam. Xam naa rek bala ñu tàggatoo ak moom danañu jox benn secret boo xam ne ñi nga xam ne ñooy suivre site internet bi di Baol 24 TV. Bu ko defee Sëñ Abdou Lahad rek, loo mën a baaxee ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi.
Naa daal li ma leen di bàyyi xel mooy nañ fonk saraxe ak ñaan. Sarax moom am na solo lool, dana fal, dana fanq yu baree baree bare yu daloon na yu naroon a dal jaam bi, sarax dana ko fanq. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan sax boo demee. Moom daal nañ koy fonk bu baax a baax a baax, dana baax fii, dana baax fële. Ñi nga xam ne dañoo am doole, kàttanu doole, li am na sarax boo xam ne képp ku ko def suñu borom dana la musal ci lu bari. Da ngay fexe ba xam sa jëmm, fexe ba xam say at, nga xool say at, bu doon 30 ans la, nga wut 30 kilos yu dugub nga saraxe ko. Loolu day képp ku ko def day am na solo lool ba jéggi dayoo. Te it def gi danga ko def te ngir Yàlla tax nga koy def, ndax sarax moom da nga ci yéene, loo ci yéene am ko ci sax, waaye nga yéene ci Yàlla, ndax danga ci am Yàlla, danga ci am leneen. Soo ci yéenee Yàlla danga ci am Yàlla, am ci àdduna. Waaw, waaye bu fekkee danga caa yéene lee kese gi, loolu rek nga ci am te doo ci am Yàlla. Kon boog lu waaye def daal na ci yéene.
Nga xam ne ku mën di doon rek at ya nga am moom nga koy def.
Waaw, ku mën di doon rek, comme masalan bu mel ne ku mel ne yow nga xam ne am nga ay am temps wala 30, 31 ans, nga génne 30 kilos yu dugub wala 31 kilos yu dugub, fekkee mooy sa at, nga fab ko saraxee ko te Yàlla tax, te jox ko ku ko aajo. Képp ku ko def, insha Allahu taala, Yàlla dana la musal ci lu bari te dana la may xéwal yu bare bare bari ci kàttanu Yàlla. Loolu daal maa ngi koy dénk ñëpp.
Jaajëf.
Ak jégglu Yàlla ak di faral di tuub lu baree baree bare bare, insha Allahu taala. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal site bi saa borom àggale ko fi nga fi gën a kawe. Képp koo xam ne daal soxla na ma, bu woowee suñu Cheikh Mbaye mii, insha Allahu taala dana ma jot.
Incha Allah.
Jëflante bu soobee Yàlla dana ma jot.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, alxames ak wala àllarba wala àjjuma wala altine daal, képp ku fi ñëwit na ñëw ci bis boobu. Ndax bis boobu laay am jot, ci laay mën a kii insha Allahu taala.
Incha Allah, baax na, jaajëf.